Saaga Cheikh Omar Fouti Tall ci Taqdisul Ashxaas volume 1 page 252, nga ne wa haza shaxsu Cheikh Omar Fouti waa jii nii imaam mu labbasun alay min xibali seytaani, seytaane ko dugg muy wax ci làmmiñu seytaane, maanaam seytaane la fi nekkal, allahin seytaane mi Yàlla rëbb. Wa imma ay yakunu huwa dajjaalan, wala Cheikh Omar Fouti mooy dajjaal. Lii lan la la Cheikh Omar Fouti def? D'accord loon ci, d'accord ci masala ak moom, indil say.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, xam naa leeral gu gàtt rek ci tappale yi ak nar yi nga xam si ni nguur si da koy sosal docteur Ahmad Lo. Ñoom nag yàgg nañ ci loolu, maanaam sufiyanke yi yàgg nañ ci di sosal ahlu sunnati wal jamaa, ndax daanaka amuñuy lay, moo tax amuñu lay lu ñu mën a jàmmoorloog ñoom. Léegi li ñu mën rek mooy dugg ci seen téere yi di créer ay wax yoo xam ne ñoom ñoo koy créer seen bopp. Ngóor si nag fan yi gis naa ko mu xewal loolu, di war di wax ci téere ahlu sunnati wal jamaa, di ca nar ak di ca sos yoo xam si ni ñoom waxuñu loola. Ki koy déglu te xamul nag day yaakaar ni kii li muy wax ak lii mu tiim di ko wax ni day jàpp ni benn la, fekk booba moom ay waxi boppam lay wax. Nee na docteur Ahmad Lo dafa saaga Cheikh Omar Fouti. Cheikh Omar Fouti, docteur Ahmad Lo da ko saaga. Ñu ne ko génneel saaga ya, mu indi loo xam ne si nii loola sax jëmul sax ci Cheikh Omar Fouti, maanaam loola mu doon liir noonu, loola sax jëmul sax ci Cheikh Omar Fouti. Léegi docteur Ahmad Lo fii mi ngi doon wax ci sufiyanke yi woote woo gi ñu woote woo naan malaaka yi dañuy wàcc ci ñoom di leen jox ay sharia, maanaam di leen jox daal yoo xam ne si ni ay jaamu Yàlla yoo xam ne si ni dañ koy jaamoo Yàlla, ak di leen digal ak di leen tere. Ci loolu la doon wax. Mu tudd ca ñu bari ba yegg ci wax ji nga xam ne si ni Omar Fouti wax na ko. Ci la waxee ni wa minhu xawlu cheikh al Fouti inna jamia ahli alfatxi yushaahiduuna almalaika walkaamilu baynahum yanzilu alayhi almalak bil amri wannahyi. Nee na bokk na ci yooye wax ji nga xam ne si ni Omar Fouti wax na ko, daal di wax ni mbooleem ahlul fatxi, ñoom sufiyanke yi daa am ñu ñu tuddee ahlul fatxi, mooy ñi nga xam ne dañoo am ay fatxu ci ñoom. Nee na ñoom dañuy gis malaaka yi, ñi nga xam ne ñoo mat ci ñoom sax malaaka yi dañuy wàccee ci ñoom ay ndigal ak ay tere. Malaaka yi dañuy wàcce ci ñoom di leen jox ay ndigal ak ay tere, maanaam xëy na sharia bu bees bu mu leen di wàccee ci ñoom la. Waaye nag Cheikh Omar Fouti nee na du caaginu nag loola day nekk sharia. Malaaka bi day wàccee ci ñoom ay ndigal ak ay tere, waaye ndigal ak tere yooyu nag du caaginu ne dafay bokk ci sharia. Wax ji nag ci la docteur Ahmad Lo doon taaliq, daan ne aqulu nuzulul maliki alayhi bil amri wan nahyi laa yaxlu min ixda xaalatayn. Nee na malaaka di wàcc ci kenn, di wàcc ci kenn, di wàccee ci moom ay ndigal ak ay tere, nee na munta nekk, munul ñàkk ñaar yi. Ci wàccu malaaka gi lay wax. Xam nga texte bi docteur Ahmad Lo indi, Omar Fouti waxul ni malaaka day wàcc ci moom, déedéet, waaye dafa wax ne ahlul fatxi wax nañ ni malaaka day wàcc ci ñoom. Kon Omar Fouti waxul ni moom malaaka sax day wàcc ci moom. Léegi nag ci wàcc malaaka boobee ci kooku nga xam ne si ni Omar Fouti dëggal na ko, wax ni malaaka day wàcc ca ñooña. Kon ñooña la docteur Ahmad Lo di wax, maanaam jëmmi masala bi ci la docteur Ahmad Lo di wax, malaaka ndax mën naa wàcc gannaaw bu fi yonent bi saa sallam jógee, muy wàccee ay ndigal ak ay tere. Docteur Ahmad Lo nee na munta nekk lu dul ñaar yi, ñaar yi munu cee ñàkk. Bi ci njëkk ci tënk rek nee na mooy mu nekk loo xam ne si ne malaaka bi dafa ñëw indi ndigal loo xam ne dafa dëppoo alquran, dëppook sunna, tere goo xam ne dafa dëppook la alquran tere woon, la sunna dëppoo. Docteur Ahmad Lo nee na lii moom jarul malaaka di ci wàcc nag, ndax loolu moom leer na ba noppi, loolu soxlawul malaaka di ci wàccaat. Ñaareel bi mooy mu nekk loo xamee si nii Atte bu bees la boo xamee si ni rotul ci alquran, rotul ci sunna. Docteur Ahmad Lo nee na loolu moom atteem, loolu la koy atte mooy dañ koy delloo ka nga xamee si ni moom moo ko woote woo. Koo xamee si ni dangaa woote woo ni malaaka dafa wàcc ci man, ñu ne la lan la la malaaka digal, nga indi ndigal loo xamee si ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn digalu ko woon, mbaa nga indi tere boo xamee si ni alquran terewu ko woon, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam terewu ko woon, loola dañ la koy delloo. Lu tax? Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Ku sos ci suñu diine ji lu ci bokkul dañ la koy delloo. Maanaam ku sos ci suñu sharia bi loo xam ne si ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalu ko jamono ja muy dund, loola des la koy delloo. Ci la docteur Ahmad Lo waxee nag daan ne wa hada saxs, jëmm ji, jëmm jan, jëmm ji nga xam ne si ni dafay wax ni malaaka dafa wàcc ci moom. Du Omar Fouti de, déedéet, du Omar Fouti, parce que Omar Fouti waxul ni malaaka dafa wàcc ci moom, waaye dafa wax ne ahlul fath ñoom nee nañ dañuy gis malaaka yi. Mu ne ñi mat ci ñoom, moom waxul ni man ci ñi mat laa bokk ak yooyu yëpp dugg ci, moom dafa ne ñi mat ci ñoom malaaka dafay wàcc ci ñoom, di wàcce ci ñoom ay ndigal ak ay tere. Kooka nag Omar Fouti di wax ni kooku mooy ku mat, malaaka bi day wàccee ci moom ay ndigal ak ay tere. Kooka la docteur Ahmad Lo wa hada saxs, jëmm jooja, jëmm ji lii mooy am benn, mu nekk koo xam ni seytaane moo ko jaxase, mu labbasun alayhi, muy koo xam si ne dañ koo jaxase min xibal seytaani lain, maanaam seytaane mi nga xam ne Yàlla ko rëbb, moom moo jaxase ay mbiram, jëmul ci Seex Omar de. Wala boog mu nekk koo xam ne si ni Dajjaal la, wa imma an yakuna huwa dajjaalan, mu nekk koo xam ni Dajjaal. Dajjaal bu ñu ko waxee mooy koo xam ni ku mën a wax lu dul dëgg la, di sos, di woote woo li nga xam si moom mooy nubuwa. Waaye docteur Ahmad Lo waxul ni Omar Fouti moom mooy woote woo li nga xam si ni moom mooy ak nubuwa, déedéet. Waaye ki nga xam ne dafa wax ni malaaka day wàcc ci moom di ko jox ndigal, kooko benn mu nekk koo xam ne daal dañ koo jax-jaxal, wala rek mu nekk koo xam ne ab Dajjaal la, moo tey li muy def.
Nekk koo xamee si ni dafay woote woo ak nubuwa, comme ñi nga xam si ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ni bisub saa du taxaw lu dul borom bi tabaaraka wa taala dana yónni ñoo xamee si ni duñu wax dëgg, ñoo xamee si danañ jege daal, danañ jege fanweer yoo xamee si ni duñu wax dëgg, kenn ku ne di wax ni moom ab yonent Yàlla la. Kon lii la docteur Ahmad Lo wax. Docteur Ahmad Lo kon wax ji jëmul ci, maanaam wa hada saxs foofu jëmul ci Omarul Fuuti, jëmul ci moom. Bu jëmoon ci moom it loola sax, maanaam loola sax du saaga nag, du saaga. Waaye ñoom nag maanaam nit moom boo amul loo wax, maanaam boo ko wëralee bis bu nekk nga koy wëral lu ñaaw, amoo loo wax, li ngay mujjee rek mooy di sos, di sos ak di nar di ko ko waxal. Loolu nag jaru ko nag, wax dëgg Yàlla, loolu jaru ko. Wala ilmu inda Allah.